Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Azoura Fall, di akub personnalité publique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, dugalati na boppam ci akub tooxi duuna ba li ni mel daal dinay sabab démb ci kaso bi la daal di fanaan. Coo loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Azoura Fall démb, ginnaaw ba mu yore woon akub oto di ko doon dawal fa mu dëkkee te muy Kaolack nangaan, ci biir quartier bi ñu dippee Medina Baye, ci benn wetu jumaa bu fa daal di nekkee, dafa saaraanoon daal di fekk akub nit ku doon julli ci weti territoire bi, daal di koy mbëkk. Kii di Azoura Fall, ginnaaw ba mu saaraanee ba daal di mbëkk kookee, li ni mel dafa juróon akub mer bu bàyyee ko woon si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jullandoog kookee kii di Azoura Fall mbëkkoon. Te li ni mel moom moo sababoon ci saa si ñooñee waroon kii di Azoura Fall, bëggoon koo saasaaxee, bëggoon koo dóor dóor yu metti. Waaye nag ginnaaw ba police ñëwee, ginnaaw bañ leen oowee, ñooñee ñoom ñoo mujjee woon daal di disperser foule bi ba noppi daal di récupérer Azoura Fall, daal di koy yóbbu seen poste de police. Te ci poste de police bu ñu ko daal di yóbbu du benn bu dul poste de police bu Medina Baye. Li ni mel nag moom moo sabab démb kookee di Azoura Fall daal di nañ koy déglu ci circonstances yi nga xam ne moom moo sabab mu dem daal di saaraan ba dem daal di mbëkk koo xam ne da doon julli ci weti territoire bi. Waaye nag ginnaaw bañ ko dégloo ba noppi, dañ ko mujjoon a daal di placer en garde à vue jëmale ko ci jëfam joojee mu daal di amal. Donc kii di Azoura Fall démb ci kaso bi la daal di fanaan, ginnaaw ba mu yore woon akub oto di ko doon dawal te mujjee daal di saaraan daal di mbëkk benn nit boo xam ne da doon julli ci weti territoire bi.